Bokk ak sa rakk ndey ak baay ba pare soxoree ko, iñaanee ko. Loolu moo dal ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Khady Ndiaye di mag ci Rama Ndiaye. Histoire bi ni mu demee mooy Ndeye Khady Ndiaye mooy magi Rama Ndiaye, waaye Ndeye Khady Ndiaye moom jëkkëram dafa am alal, ab commerçant bu mag la, ba tax na dafa daal di am teraanga trop, am alal ju bëri sax. Moom nag dafay daal di wanewu ci nit ñi fépp fu mu dem, rawatina ci ki nga xamante ne nii mooy rakkam jii di Rama Ndiaye, ndax Rama Ndiaye moom jëkkëram dafa teel a gaañu te amul dara, néew di doole la woon, ba tax na daf fi bàyyi ñaari doomam. Ci loolu nag ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Khady Ndiaye di mag ci Rama Ndiaye dafay daal di toroxal rakkam ji nii, di ko ñaawal naan kan yow wala kaana nga, yow sa jëkkër ji nii baaxul, xawma loo si doon duggee, di ko toroxal saa su ne. Benn bés nag waa famille bi am xew wu rëy, ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Khady Ndiaye dafay daal di dem solu ba rafet, takki ooram, sol yëre yu seeram, waaye rakkam ji nga xamante ne nii mooy Rama Ndiaye moom amul yëre bu bees, ba tax na yëre bi mu am rek boobu la fa seenee sol. Ci la ko ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Khady Ndiaye daal di koy wax ni ko mën naa laa aal yëre. Ba mu ko aalee yëre nag, ba mu ñëwee ba fi nga xamante ne nii mooy ci biir xew bi, kii di Ndeye Khady Ndiaye dafa daal di gis ni Rama instant yi nii ñëpp ci moom lañ dem, ndax moom li mu sol moom la gën a jàpp, donte ne moomu ko. Ci la ko Ndeye Khady Ndiaye di magam daal di ñëw bëgg nangu yëre bi, ba daal di mujjee xotti yëre bi sax ci kanamu nit ñi ci biir xew wi ngir toroxal ko, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Tey indilaat na leen histoire bu yéeme, histoire bu doy waar lool, ba tax na ma lay wax nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça nga mën a comprendre histoire bi. Mais su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga mën a seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga amee vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugal te yeneen vidéo nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Louga. Ku ne xam na Louga, dëkk boo xamante ne nii am na poussière, am na ngelaw, ba tax na kër yi dañu mel ni lu xaw a laalante. Foofu nag am na ñaari mag ak rakk yoo xamante ne nii ñoo fa daal di nekk te juboowuñu. Ku mag ki di taaw bi mooy Ndeye Khady Ndiaye, moom nag moo daal di am jëkkër joo xamante ne nii commerçant bu Yàlla teral la, commerçant bu am alal la. Seen kër gi nekk na kër gu ngand, moom muy sor ay yëre yu rafet, yëre yu cher, di takk ay jaare or yu rafet yu cher, ba tax na moom dafa daal di bëgg wanewu trop. Gis leen ma, man sama jëkkër moo am alal, sama jëkkër moo am. Dafay daal di wax ci kaw, di reetaan ci kaw, di yuuxu pour wane boppam, pour wane ni gis leen ma, maa ngi nii ak li ñu am nii yépp. Waaye rakkam ji nga xamante ne nii mooy Rama Ndiaye di caat bi nag, beneen dund la am bu bokkul ak bi magam am, ba tax na moom jëkkëram dafa teel a gaañu, daal di ko fiy bàyyil ñaari doom ci seen kër goo xamante ne nii bokkul ak kër gi nga xamante ne nii mooy këru magam, ndax seen kër kër gu yemamaay la rek, amul benn luxe bi. Ay yéreem tamit yorul yére yu cher, yorul yére yu rafet, waaye nag am na xol bu rafet, xol bu set wicc, ba tax na dafay daal di liggéey, du wax dara, du ñee kenn, te tamit amul gàcce ci li nga xamante ne ni loolay dund, daf si daal di fier trop. Ki nga xamante ne nii mooy magam jii di Ndeye Khady Ndiaye dafa daal di ñëw di ko tooñ, di ko jéem a gaaruwaale, di ko bëgg toroxal, waaye kii di Rama Ndiaye day am fulam, du ko faale, du ko tontu. Ñoom nag ci quartier bi ñu nekk ci Louga, ñoom ñëpp xam nañ ñoom ñaar jubboowuñu, te xam nañ tamit ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Khady Ndiaye moom mooy tooñ, ndax moom mooy jàpp rakkam jii di Rama Ndiaye di ko toroxal saa su ne bu ko gisee, di ko wax naan kaan sa dund gii nii dee sax moo ko gën, yow doo ruus, amoo gàcce, waroo sax génnati si biti, ndax li ngay dund nii dee sax moo ko gën. Ba tax na kii di Rama Ndiaye di rakkam dafay daal di sëgg rek, noppi, du wax dara, jàpp ñàmburam. Ba tax na benn bés nag am na benn xibaar bu daal di wàcc ci Louga, ñu ni dafa am benn ngénte bu am solo boo xamante ne nii dafa daal di am ci waa famille bi, waa dëkk bi yépp di Louga, ku nekk di ko waajal. Jigéen ñi di commencé di sol seen ay yére yu rafet, di takk seen ay jaaro yu rafet pour préparer xew woowu noonu, ndax ku xam Louga nag xam ni Louga dëkku ambiance la, te dëkk boo xamante ni dañoo bëgg xew, dañoo bëgg ay événement, rawatina ngénte nag. Kii di Rama Ndiaye nag moom amul yére bu bees, yére yi mu am mooy yére yi mu amoon rek, ndax mënul jënd yére bu bees, ay moyen mooy ko ko. Benn yére rek la am boo xamante ne nii set na, te moom la fa séenee sol nag, te yére boobu yàgg na. Ci loolu nag ci la daal di fas yéenee dem ci kër ki nga xamante ne nii mooy magam jii di Ndeye Khady, donte ne am na lu ko metti trop ndax bëggu faa dem, waaye bëgg naa dem sa xew solu rafet. Daal di fay dem, Ndeye Khady daal di koy dalal, ne ko daal di koy reetaan nag, ne ko yow looy def fii nii, man mënuma laa aal yére de, waaye nag dinaa la jàppale rek àll yére. Yére yi ma lay aal nii nag yére yu cher la, yére yu am qualité la, ba tax na maa ngi lay ñaan nga def si attention, bàyyi si xel bu baax a baax, ndax yére yi nii na leen dundal at. Ci loolu si la ko daal di jox yére bi nag pour kii di Rama Ndiaye fas yéene kaa sol ci bésu Ngénte li. Ba tax na nag bésu ngénte li, kii di Rama daal dinay ñëw sol yére yi, yére yi daal di koy jàpp lool, mu daal di rafet yanj lool sax. Ba tax na boobu moo nekkoon bés bu njëkk gannaaw lu yàgg. Fi mu toll nii nag nit ñëpp daal dinañ koy bàyyi xel ci ñëpp ñi ñëw ci ngénte li. Waaye nag loolu moom doy na ko. Kii di Ndeye Khady Ndiaye nag di magam, moom mi ngi bàyyi xel rakkam jooju noonu. Ba tax na mu ngi koy xool par yenn saa di ko bàyyi xel. Di daal di dégg ñuy wax ay wax naan iñaan moo ngi commencé di soxor. Commencé dégg wax yooyu noonu nag, fi mu toll nii mënatu kaa supporté. Mënatul tamit supporté ki nga xamante ne nii mooy rakkam jii di Rama Ndiaye. Bés boobu noonu, même bu nekkee benn bés la sax, mu daal di jéem a nëbb jikkoom. Waaye nag ci biir xew wi, fi nga xamante ne nii gor ñëpp a ngi toog, jigéen ñëpp a ngi toog, kii di Ndeye Khady Ndiaye daal di dem jege kii di rakkam jii di Rama Ndiaye, daal di koy xamal ne que jox ma sama yére bi ma la aal, jox ma ko, man maa ko moom, jox ma ko léegi nii. Rama Ndiaye dafa daal di tiit sax, jaaxle, di daal di ko wax naan kat bàyyil, bàyyil, bàyyil ma, bàyyil ma ba ñibbi ma jox la lii nii, wala muy génnee ma jox la ko. Ndeye Khady moom déggul loolu noonu, ba tax na dafa daal di xëcc yére bi, yére bi daal di dagg, xutteeku xutteeku bu ñaaw bu salte ci kanamu nit ñi. Ñëpp daal di jaaxle, daal di tiit, ndax mosu ñoo gis lu mel nii ci Louga, rawatina ci biir ab xew. Ñëpp daal di toog. Rama daal di am lu ko metti. Kii di magam jii di Ndeye Khady Ndiaye daal di na koy toroxal, daal di na koy wàññi kanamu gor ñi. Am ñuy commencé di reetaan, am ñoo xamante ne dañuy daal di xool fële ndax bëgg ñoo gis lu ñaaw loolu noonu. Ñeneen ñi nag dañuy daal di xool, duñ wax dara. Rama daal di jël morceau yi nga xamante ne nii moo nekkoon ci suuf ba nga ko daggee, daal di koy for nag, taf ko ci dënnam, daal di mujjee dem ñibbi nag te waxul kenn dara, ndax rus na magam toroxal na ko. Ba mu demee nag dafa daal di jooy guddi gi yépp, waaye nag jooyul li nga xamante ne nii mooy yére yi de, dafay jooy ndax toroxal bi ko magam daal di toroxal ci diggu gor ñi, ñëpp daal di toog. Loolu waroon naka jomba def te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ba tax na nag gannaaw loolu noonu, après ay weer daal di jàll, dund ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Khady Ndiaye daal di nay nasax, daal di commencé di yàqu, ndax dafa am benn guddi rek këram gi daal di tàkk, di commencé tàkk, kenn xamul fu tàkk-tàkk bi jóge. Ba tax na meuble ñooy commencé di tàkk, jaaroy oram yi, yéreem yi gën a rafet mu rangé woon ko yépp daal di nay tàkk bay jeex. Gannaaw ay waxtu nag, kii di Ndeye Khady Ndiaye fi mu toll nii daal dinay ñàkk lépp lu mu amoon, lépp li nga xamante ne nii moom la jëloon ci jëkkëram jooju noonu ay at, fi mu toll nii daal dina koy ñàkk. Ba tax na ci ëllëg sa nag, li fa desoon rek moom mooy tàkk-tàkk yi ñoo commencé woon di sedd, lépp daal dinay tàkk ba jeex. Dëkkandoo yi nag ñu commencé ñëw di ko jàppale, comme te moom fi mu toll nii amatul dara ndax këram dafa tàkk. Waaye nag jox ñu ko ay yére yoo xamante ne nii yére yu rafet la, comme yu mën a sol di jaagar jaagar de. Dañ ko daal di jox ay yére rek yoo xamante ne nii dina si mën a suturlu. Jëkkëram fi mu toll nii daal dinay jeexal ndax alalam jëpp dem na. Ba tax na dafa daal di génn kër googu noonu dem wutali feneen, ndax fi mu toll nii mënatul dundee noonu, alalam jëpp ñàkk na ko ci tàkk-tàkk bi. Kenn ñëwatul ci kër gi daal di xool ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Khady Ndiaye. Kenn tamit xooleetu ko comme ni nga ko daan xoolee, ndax fi mu toll nii amatul dara. Ba tax na benn suba nag mu daal di rus am gàcce, waaye nag jaaru na kii di Ndeye Khady daal di fas yéene dem ci kër rakkam jii di Rama Njaay. Ba mu duggee nag daal di fëgg bunt bi, waxul dara. Rama Njaay daal di koy wax ne ko dugg sil, jàll ci biir, daal di ñëw jox ko li nga xamante ne nii mooy yére yu set wicc, waaye nekkul yére yoo xamante ne nii yére yu cher la comme ay yéreem, yére yoo xamante ni mën na kaa sol ak suturloo si. Mu daal di koy tàll, mu jël ko nag. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy magam di Ndeye Khady Ndiaye mu toll nii daal dina si jàppandi, daal di sukk nag ay oomam naan kan Rama, man maa la toroxal ci kanamu góor ñëpp, waaye nag bés ni ki tey fi mu toll nii man maay ki nga xamante ne nii maa amul dara, maa ñàkk, maa torox. Rama daal di ne tekk rek yére bi ka ci ay mbaggam, daal di koy wax ne que gis nga ñàkk dafay daal di jàll, waaye nag li nga xamante ne nii mooy gàcce bi nga xamante ne nii moom nga ji ñeneen ñi saa su ne dafay daal di ñëw, ndax loolu kenn mënu ko dindi. Ci loolu nag ci la Ndeye Khady daal di génnee kër gi nag, daal di jël yére yooyu noonu ko Rakkam daal di jox ak li mu ko def yépp nag, daal di koy teg ci bopp bi, commencé di dox ndànk. Ba tax na bopp moo nekkoon bés bu njëkk gannaaw lu yàgg. Fi mu toll nii daal dinay rus, am gàcce ndax li mu defoon noonu yépp ak fi mu mujjee nii. Fii ci Louga nag, mag ñi dañuy daal di wax naan am na yenn histoire yoo xamante ne nii ci ay xale yu jigéen ak ay jigéen yoo xamante ne nii dañuy wax naan am na yére yoo xamante ne nii mën nga kaa daal di dagg de ci booba, waaye nag gàcce gi nga xamante ne nii moom nga ko fa defoon du mës a daal di deñ, ndax daf lay topp ba ca biir bàmmeel. Te képp koo xamante ne nii daal di ngay toroxal, bés dina ñëw di nga daal di dem ci buntam pour daal di ut li nga xamante ne nii mooy ndimbal, ndax àdduna bi nii bul la rek buy tourner. Ba tax na gannaaw bés boobu noonu nag, dund ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Khady Ndiaye fi mu toll nii nekkatul dund bi mu doon dund fi nga xamante ne nii mooy ci Louga. Ba muy door a tàmbaliwaat nag, fi mu toll nii gënatul sax këram, ndax dafay rus, am gàcce, ndax ni mu meloon ci dëkk bi, daan tiitaru, daan jaagar jaagari, léegi nag amatul dara. Ba tax na këram rek lay toog, dafay rus, am gàcce. Même bu fekkee dafa am dëcc sax, këram lay toog, ndax jàpp na ni génn bu mu génn rek daf koy daal di fàttali jour bi nga xamante ne nii ci la daal di xotti woon yére yi rakkam yooyu noonu ci xew wi, ñëpp daal di taxaw, mu daal di koy toroxal. Loolu nag fi mu toll nii moo commencé sonal, di ko topp, ndax saa su ne daf koy daal di xalaat guddi gu ne, mu daal di metti ci moom lool. Mooy këram gi tàkk ba jeex tàkk. Kii di Rama Ndiaye nag moom ba léegi moom ni mu meloon la mel, changé wul, deful dara, du wax sax wax ju bari, te tamit bëggul fayu ak ki nga xamante ne nii mooy magam jii di Ndeye Khady Ndiaye. Dafay daal di wéyal rek di dund dundam, amul ak kenn problème, jotewul ak kenn, di déem a jàppale tamit magam jii nii ak lu mu ko def yëpp ci li mu man ci fi dooleem yem. Te tamit du ko daal di wan ne que li ma defoon noonu yëpp, du ko daal di wax dara. Dafa daal di baax rek moom Rama, di ko jàppale te Yàlla tax ak liñ bokk. Ba tax na gannaaw tuuti rek kii di Ndeye Khady daal dinay xam ne nag teraanga ji nga xamante ne ni moom la daal di ñàkk yëpp nekkul woon teraanga, waaye nag lii teraanga dëgg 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 mooy nga daal di am cër. Te léegi nii amul cër, ndax kenn faaletoo, kenn wóolootu ko sax, amatul sax benn ngor, gàcce rek la daal di fees dell. Tax na nag boobu moo nekkoon lu njëkk ci àddunaam. Daal dinay fas yéene nag ne day liggéey ci ay loxoom, ndax daawul liggéey, lépp ci jëkkëram jooju noonu di commerçant bi la ko yaakaaroon. Mu commencé nag di jaay ay couscous ci marché bi, di xëy fajar teel, di wàcc guddi. Jigéen ñi nga xamante ne nii moom la doon ñee ak moom la doon soxoree, ñëpp dañ koy daal di xool beneen bët léegi nii. Ñoo xamante ne dañ koy daal di ñaawal sax, naan kaan léegi yoratoo dara, an sa jëkkër jooju noonu amoon teraanga te nekkoon commerçant bi. Waaye nag am na ñoo xamante ne dañ koy daal di encouragé, di ko jaajëfal, di ko yokk jom. Moom nag du tontu, dafay daal di nangu loolu noonu yëpp, du faale kenn, du wax kenn dara. Benn bés nag am na benn jigéen ju nekk ci marché bi daal di koy wax ne ko: "Yow da ngaa daal di soppeeku de." Ndeye Khady daal di sëgg si ne ko: "Déedéet, man dama daal di xam rek, fi mu toll nii xam naa." Gannaaw ay at nag, doomi ki nga xamante ne nii mooy Rama ñooy commencé di màgg. Ba tax na am na benn doomam nag daal dinay feebar, feebar bu metti sax. Ba tax na garab yi nga xamante ne nii moom la war a jënd, garab yi dafa daal di cher lool. Kii di Ndeye Khady nag mu ngi fa woon, ba tax na hésité wul sax, xalaatul dara, ba daal di jël li nga xamante ne nii moom la jotoon na jaay ci marché bi ak li mu dencoon yépp, daal di koy jël pour jàppale rakkam jii di Rama, te waxu ko kenn. Waaye nag Rama, gannaaw ba doomam ji daal di wéree nag, daal di koy xam. Dafa am keneen koo xamante ni moo ko daal di wax, waaye kii di Ndeye Khady moom bëgg ko woon a wax, ko bëggoon a def ci suuf rek, Rama bañ kaa yëg. Ba tax na bés boobu noonu nag kii di Rama dafa daal di jooy, waaye nag jooyul ndax dafa am loo xamante ni daf ko daal di metti wala lu koy naqari, waaye dafa daal di am soulagement, xam ne nag magam ji nii daal dinay commencé di soppeeku nag, ndax léegi nekkatul ku bon, muy commencé di jéem di nekk nit ku baax. Ba tax na amoon na benn xew-xew nag bu xewoon ci famille bi lu yàgg gannaaw ngénte loolu noonu di ngénteel gàcce li. Jigéen ñi daal di Dajaloo nag, waaye nag bi yoon kii di Ndeye Khady ba mu ñëwee nag dafa daal di sol ay yére yu yam, nekk fi di tiitaru, nekk fi di jaay maanaa, daal di ñëw jege rakkam jii di Rama ci kanamu góor ñëpp nag, génnee yére bu bees tàq boo xamante ne ni dafa daal di cher. Moom nag moo ko daal di liggéey ci ay loxoom yu muy jaay, daal di koy ñaq teg ko ci mbagg ki nga xamante ne nii mooy Rama, daal di koy xamal ne que bés bi nga xamante ne nii moom laa la toroxalee, daal di xotti yére yi ci kanamu góor ñi, waaye nag bés bii dama la bëgg daal di solal ba ñëpp xam ni solal naa la ci kanamu góor ñëpp. Bu daal di ne tekk, kenn waxul dara, kenn reetaanul, kenn tamit xoolul feneen, ñëpp daal di xool lool noonu kii di Khady Ndiaye daal di defal rakkam joojo di Rama. Ba tax na depuis bés boobu noonu ba léegi kii di Ndeye Khady daal dinay nekk beneen jigéen, jigéen ju teey, jigéen joo xamante ne nii bëggul gis leen ma lii laa am wala lii laa yor, waaye nag dafay daal di fay li nga xamante ne ni yàqoon na ko. Te bu fekkee dafa am jeneen jigéen joo xamante ne que daal di toroxal, moom la ñuy daal di yónni mu daal di dem wax pour mën a wax ak ku jigéen kooku noonu di toroxal moroomu jigéenam. Bu amee jigéen joo xamante ni dafa daal di daanu nag, moom mooy ñëw daal di koy jàppale, daal di koy yëkkati. Ba tax na fii di Louga nag dañuy daal di wax naan histoire boobu noonu xale yi pour ñu mën cee jàng ci suufu garab gi, daal di leen tëjalee histoire bi nag ne leen am na yenn yére yoo xamante ne ni mën nga ko daal di nëbb ci boo nekkee ci ay tolof tolof, waaye nag xol bi moom mooy daal di nekk li ëpp solo, moom mooy nekk li gën a cher ci yow. Te képp koo xamante ne nii daal di ngay toroxal nit ndax ay yére, loolu def nga njumte gu mat koo xamante ne nii doo ko mën a dabuwaat. Waaye nag képp koo xamante ne nii daal di ngay fas yéene sagal nit ndax ay yére, kooku noonu mën na daal di nekk nit koo xamante ne nii nit kuñ war a roy la, nit ku baax la. Ba tax na loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Khady Ndiaye, nekkoon jigéen ji bëgg gis leen ma sama jëkkër moo am nangam, moo am lii. Ba tax na daal dinay ñàkk jox cër rakkam ji di Rama Ndiaye, di ko toroxal fu mu ko gis fu nekk. Moom nag benn bis ndogal daa am, këram daa di lakk ba jeex tàkk, karma bi daal di ñëwaat nag, mu daal di dem ci kër kii di rakkam di Rama Ndiaye. Rama Ndiaye moom tamit jàppul loolu, xol bu rafet la yor, daal di koy mujjee fat ba kii di Ndeye Khady daal di mujjee changé nag, mujjee kaa fayaat li nga xamante ne nii mooy yére yooyu noonu mu xotti woon ci kanamu góor ñi, daal di koy joxaat beneen yére bu bees tàq. Histoire bi nag lañ ci mën a jàngee bëri na, wax leen ma ko ci commentaire yi. Ba tax na bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga amee vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.